Woowoon débat, déglu leen ni muy fene. Waa ji nga xamante ni moom ci jour bi mu waxee ne Amadou Ba ne ko, même jour bi la Amadou Ba génn ne ko d'accord na.
Cey Assane, li muy wax Ousmane Sonko garaaw na. Déglu vidéo bi rek nga dégg li nga xamante ne nii moom la Assane Diouf wax kii di Ousmane Sonko. Non, Assane kañ lay bàyyi Ousmane Sonko? Assane lu ko neex lay wax. Assane Diouf daal jaaxal na ma te soppeeku mu ko. Kon aboneel tey like tey partage, ñu dégtal leen vidéo bi nga xam ne moom la Assane Diouf def jëmale ko ci kii nga xamante ne nii moo di Ousmane Sonko. Kon aboneel tey like tey partage, ñu digtal la ko te ñëwaat.
Dafa am benn xeex boo xamante ni dañ ko tàmbali woon. Xeex boobu dafa am fu mu tàmbalee ak fu mu yegg si tey. Te xeex boobu tey dama gis ne benn nit daf koy jël di ko wax, di sa wax toujours lim ñu jaral wala lim ko jaral wala nangam nangam. Te amul fenn fu mu toog foo xamante ni gisuloo fa Barthélemy Dias wala gisoo fa Khalifa Ababacar Sall wala gisoo fa keneen wala gisoo fa Assane Diouf wala gisoo fa Abdou Karim Gueye wala gisoo fa ay responsable Sénégal. Dama dégg Ousmane Sonko mu ne affaire 94 milliards yi, xam ngeen lu tax mu tudd ko? Parce que fenu 94 milliards yi dafa nekk benn slogan bu mu yoroon bu ko may lu bari ci Sénégal. Mais li ma ci jaaxal mooy musuma cee dégg Amadou Ba, te tey dama cee dégg Amadou Ba mu ne waa ji nga xamante ni dama ko woowoon débat, déglu leen ni muy fene. Waa ji nga xamante ni moom ci jour bi mu waxee ne Amadou Ba ne ko ñëwal ñu débat, ci même jour bi, wallahi yéen journalistes yi yéen a ngi fi te yéen Sénégal ngeen liggéeyal, ci même jour bi la Amadou Ba génn ne ko d'accord na pour ñu débat, tombeek muy def point de presse am. Même jour bi waa ji toog ne mu toog 3 fan 4 fan ba Sénéra. Ñan ñoo yor Sénéra? Ñan ñoo jiite Sénéra? Sénégal, Seydina Mohamed xam na ne bu toogoon ak Amadou Ba dina mel ne xale bu toog ci potuwaas di woo yaayam naan ko kaay laab ma. Man maa leen ko wax, bu toogoon ak Amadou Ba ci débat dina mel ne xale bu toog ci potuwaas di woo ndeyam ji ko jur naan ko kaay laab ma. Yaay kaay laab ma wala baay Amadou kaay laab ma. Sénégal, Adja Dial Sonko, Adja Dial Sonko fen naa fena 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 fen ba xamatumu leen fu muy jaar pour fen leen. Ba tey caméra yi, déglu leen ma de, da ngeen daan gis caméra yi di daw di tourner fépp naan xoolal mbooloo mi xool, mais xoolal caméra yi léegi ci kaw podium bi rek lay taxaw, ci kaw podium bi rek. Sénégalais yi yeewu nañu, dara dootu leen yëkkati lu dul le 17 ñu dem ci urne yi topp ay kàdduy Ousmane Sonko, wan ko ne ko fii mooy Sénégal. Dafay am njariñ tout le temps pour nga sàmm sa kàddu par force. Xam na ko de, mais day manipuler, continuer di fen sénégalais yi. Moo tax jeunesse bi rek man ci laay concentré wu. Yéen jeunesse bi, man sama doom defe naa ci at bi bu jeexee ci lay am 30 at, sama taaw ci lay am 30 at. Kon dafay am importance pour man lépp lu ma am pour jeunesse bi ma di ko joxe ndax sama doom. Ki topp ci moom léegi mu dugg ci 27 ans wala 28 ans. Kooku ki topp ci moom mi ngi dugg ci 22 ans, xawma 23 ans, 23 ans de 2001 en 2024. Kon dafa am importance ci man Assane Diouf ma protéger sama jeunesse su bopp boole kook jeunesse su réew mi Sénégal. Man xale yi may saaga, billahi wallahi wa taalaahi jéggal naa leen, parce que man xam naa li may xeex te xam naa nii may jàkkaar lool di xeex ak ñoom.
Am naa sensu toog ak ñoom, am naa sensu fekkee seeni pexe. Ba bi ñu demee, ñoom waxal nañ ko seen bopp, parce que dama daan toog ak ñoom, seen kàddu lenn rek la woon: non, yow Assane, amatoo dara loo wax, yow kay toogal rek, xolal ñu jël affaire yi, nga jël sa kii, xam nga, daal di cool, xam nga li ma la soxlaatul ngay wax dara. May observer. Bi ma demee ba xam ne ñii lii rek moo leen ñor, maanaam loolu ñu may digal, loolu rek moo leen ñor, lu ñu téye huit huit yi, climatiseur yi, confort bi, bon essence yi, salaire bi. Après ñu ne sénégalais yi tout va bien. Ci la retiré wu. Moo tax boo leen déggee dañuy wax Assane Diouf dafa liggéey liggéey bi ba mu des ay minutes mu dëpp. Maanaam dégg naa ci benn xale boo xamante ni dof la, ne Yàlla da koo dimbali ba mu jub wuntu wërsëgam, mu dëpp wan ko ginnaaw. Parce que ñoom dunde sénégalais yi, naan deretu sénégalais yi, wërsëg la ci ñoom. Te man dunde sénégalais yi ak naan seen deret toroxtale ci man, ndax damay waate Cheikh mu Ahmadou Bamba, damay waate maam Cheikh Ibrahima Fall jeunesse bi, damay waate maam Alaaji Malick jeunesse bi, damay waate Serigne Babacar jeunesse bi. Ku nekk ak sa pas-pas. Yéen jeunesse boobu, yéen laay waxal, bu leen nangu ku leen continuer di leen nax, parce que kii jàkkaarloog yéen tey, dama bëgg beneen mitinam ngeen am ay responsabilité, ngeen àndandoo yéen ñëpp ne ko yow 2 at ci ginnaaw yaa nañu woon votel opposition moo gën junni yoon votel pouvoir ci législature, parce que nguur ak président kenn du ko jox yenn doole yi. Ba jël exemple ci États-Unis, France ak dëkk yi nga xamante ni de seen démocratie dafa samp. Jeunesse bu Sénégal, billahi wallahi, du ma leen yërëm de, mais dama leen a bëgg man, parce que yërëm leen torox tàngale ci man. Ki ngay yërëm day fekk munoo jot ci moom, te man dama mën a jot ci yéen, mën a toog waxtaan ak yéen. Yàgg koo def ba ci ñoom ñii di ñëw di leen nax. Xoolal slogan bi ñu jaar bay ñëw di leen nax, loolu Assane Diouf la. Demal ci seen plateforme yépp, billahi wallahi, dem leen ngeen laaj Maam Seen, wala ngeen laaj Fatoumata Danso, wala ngeen laaj doomeram boobu nekk Amérique borom cocktail Molotov, wala ngeen laaj ay Akhenaton, wala ngeen laaj ay Mola Morgan, wala ngeen laaj plateforme yépp Assane Diouf. Mais man ci dëgg gi rek gisuma beneen opportunité bu dul dëgg gi. Sa opportunité bi gën a am solo ci nit ki mooy boo deewee ba ñu dugal la ci sa biir bàmmeel, nga war a jàkkaarloog sa borom. Malaakal mawti ñëw, bor yi, fen yi, sàcc gi, toroxal gi, woote ñuy rey ay nit, lépp war a wàcc sa kaw. Loolu boo ci muccee wala nga teeloon na wax ak sa askan, Yàlla mën na laa yërëm, rëccal la, dugal la ci àjjana yi gën a kawe. Man loolu laa def opportunité di woo suñu kilifa yi comme ni ko Cheikh Serigne Moustapha Sy di defee, di ci woo Cheikh Modou Kara, di ci woo Maam Thierno borom daaru, borom jeunesse bi, ñu conscientiser, maanaam waxtaan ak jeunesse bi, ñu xam ne lii di ñëw nii amul solo, amul benn njariñ, te ñiy continuer di leen fen, di leen nax, bugguñu lu dul toroxal Sénégal, toroxal ay doomu Sénégal. Parce que bu ñuy laaj yenn pouvoir yi pour dal ci kaw ay sénégalais, fayoon toola, mais du jubbanti Sénégal. Ku weddi laajal Macky Sall, fayoon toola jeunesse bu Sénégal, mais du jubbanti Sénégal.
Ginnaaw buñ la digtalee li nga xam ne moom la Assane Diouf wax ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, mu nekk loo xamante ne ni Assane Diouf daal dafa nekk ci li nga xam ne moo di rôlam, muy rôlu député, parce que Assane Diouf uppale woon ne kii di Assane Diouf dafa nekk ci campagne di jàppale coalition bi nga xamante ne nii mooy coalition ñi nga xam ne ci la kii di Barthélémy Dias bokk, nga xamante ne nii coalition bu mag la, bokk na ci coalition yi nga xam ne moom lañ gën a am yaakaar ci ni mën naa nekk ci bopp bi, ndax ki nga xamante ne nii nag moo di Assane Diouf nekk fa nag di jàppale Barthélémy Dias, may dara ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Façon sos bu ne mi ngi koy teg ci kaw Ousmane Sonko, ndax li muy wax dëgg la wala du dëgg? Essentiel daal ñun moom gis nañ ki nga xam ne moo di Assane Diouf fan yi muy génn di attaqué ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, mayu ko dara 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 depuis lors, ndax nee na ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko dafa tëj ki nga xam ne moo di Bougane, mais 9 jours rek la am mu génne ko, tam moom am na 9 mois ci koso bi, kon bokkuñu. Kon daal Assane Diouf mi ngi tëkku ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, ndax na xeex ak état yomb na. Moom Assane Diouf war naa xam lan mooy xeex ak état, ndax moom Macky Sall yaakaar naa fuñ jaarut bëriwut. Dem na ba Macky Sall jëlee ko fële ci Amérique, indi ko fii ci Sénégal, tëj ko ci kaso bi lu yàgg. Mais gis nañ ci tànn yi Assane Diouf di taxaw naan Macky Sall dellu sil, dañ laa soxla ci réew mi, ndax Macky Sall ak Assane Diouf, ah, Assane daal mi ngi noonu rek. Assane moom saa yi nekk na koo xamante ni nii mayut dara li nga xam ne moo di pouvoir bi ñu nekk ci. Gis nañ ni kii di Ousmane Sonko tey nag mi ngi war a dem fële ca Ziguinchor def fa li nga xam ne moo di mitinam muy ca dëkkuwaayam. Dafa mel nag Ousmane Diouf daal dafa xamul ni kii di Ousmane Sonko moom tëru leen, mi ngi ci mitin, te li mu bëgg mooy fas yéene gañewaat li nga xam ne moo di élection yii ñii ñu jëm, muy élection député yi nga xamante ni nii moo war a nekk confirmation bu ndax gañe woon nañ élection présidentielle boo xamante ni ni dafa bett ñëpp, ndax ñu bëri dañ woon élection yi kenn mënu koo gañe ci premier tour, mu gañe ko ci premier tour. Ndax élection yi dina ci jël député yoo xam ne kenn mësu koo am ci ay député wala déet, dinañ see xam dara. L'essentiel daal liñ mën a xam mooy ku Yàlla may la moom Ousmane Sonko, ndax dafa nekk koo xam ne fépp fu mu dem, ku gis ni mu def Kaolack, jóge fa Ñoora, ñëpp ni Ñoora moom ñooy jël raw gàddu gi ci li nga xam ne mooy mobilisation, walbati ko dag ñu ñëwati fii nii nga xamante ne nii mooy kis Casamance, mu war faa dem, mu nekk loo xamante ne nii du yomb dara, ndax ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko dugg Casamance moom kenn ku ne xam na ni du yomb, parce que dëkkam lay dugg te dañ koo bëgg. Kenn ku ne dégg na li nga xam ne moom la leen beral ci lii mu doon def, muy mitinam bi nga xam ne mi ngi tagg waa Casamance, di wax ne combat bi lépp ñoom la, di leen tagg, di leen sant, te xam naa ne bu demaatee dina leen ko gën a confirmer. Te kenn ku ne xam na ne depuis bi Ousmane Sonko toogee ci nguur geeg léegi demut fële ca Casamance. Lan moo tax kii di Ousmane Sonko demagut ca Casamance? Nekkoon loo xamante ne ñu bëri dañ ko doon laaj. Ousmane Sonko nag toogaan na ba député jot mu demaat, ndax waa Casamance duñ ko gedd daal ni kii kat heure bu soxlaa rek la fiy ñëw, mais bu soxlawut du fi ñëw, wala lan la ko waa Casamance war a gisee? Dinañ si xam dara. L'essentiel daal kii di Ousmane Sonko mi ngi jëm ci dëkkam fa nga xamante ne nii mooy cosaanam, muy Casamance gi nga xam ne fa la yaayam nekk, mu fas yéene faa dem, fas yéene faa def mitin. Assane nag moom bis bu gisee xanaa mitinu Casamance bi dina war a dallu, mais Assane du mas a dallu, ndax nee na ñu ngi woon Tamba démb, ñoom it toj koo nga xamante ne nii Bougane Gueye moom it delluwut ci ay njabootam, dafa génn rek daanaka commencé li nga xam ne moo di karawaanam. Démb ñu wër Tamba gépp, Bougane rajaxe ko ànd ak ki nga xam ne moo di Assane Diouf ak seeni journaliste ñi ko ñi nga xam ne ñooy jël li nga xam ne moo di campagne ñoom kii di Assane Diouf ak Bougane Gueye Dany. Assane nag dafa mel ni mooy seen sécurité, parce que ci kanam oto yi lay taxaw, waaw, jikko journaliste yi jox ko micro yi muy wax lu ko neex. Assane Diouf nag nekk na koo xam ne moom du masa maye dara ba muy je nag faayit ji lay dee. Moo tax daal tey jii ñëw na ba dugg li nga xamante ne nii mooy Thierno Bocoum mi nga xam ne mi ngi seen coalition ak ki nga xam ne moo di Pape Djibril Fall mi nga xam ne ñoom ñëpp ñi ngi ci coalition bii nii nga xam ne fi la Assane nekk. Assane nag lan lay gagné après bu gaa yi gagné? Ndax Assane Diouf daal day jàppale ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias rek bañ dugg li nga xam ne moo di ensemble, loolu rek moo ko ci intéressé, wala dinañ si xam dara. L'essentiel daal Assane Diouf daal mi ngi noonu rek, du maye dara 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 dara. Kon di leen wax bu leen fàtte abonné tey, like tey, partagé. Dañuy wax seen chaîne bi di CS Buzz, fi la ñuy leerale lépp loo xam ne wàllu politique la, actualité la.